Ni man lenn mooy sama problème, damay toog bàyyi ba nit ñi di sangu, ma leen di yendu.
Attends, ko yendu noonu, jigéen ñi wala góor ñi?
Góor ñi laay yendu parce que man jigéen laa.
Boo yendu dangay mballu wala dangay yendu rek après nga dem sa yoon?
Man daan damay yendu am si plaisir ba saw sama tànk yi, neexuma dara.
Nga mballu ba saw sa tànk yi. Ah, kër man daal yaay yi daal, je comprends pas. Allô?
Allô, oui, maa ngi si ça
Oui, ça va et toi?
Ça va bien, merci.
Alhamdulillah.
Maa ngi si man dama amoon benn problème. Problème bi mooy que sama kër bu ñu dañ may utal liggéey. Mais man du ma nangoo liggéey.
Dañ lay utal liggéey mais doo nangoo liggéey.
Kon haut-parleur bi la. Du ma nangoo liggéey. Man daal lenn rek laay def mooy que damay toog bàyyi ba nit ñi dugg di sangu, ma leen di yëndu.
Ah?
Ma ni man lenn mooy sama problème, damay toog bàyyi ba nit ñi di sangu, ma leen di yëndu.
Attends, ko yendu noonu, jigéen ñi wala góor ñi?
Góor ñi laay yendu parce que man jigéen laa.
Yow daal sa yow li benn liggéey rek nga am mooy ku dugg ci du góor gu dugg ci douche bi daal nga yëndu xool lum ngemb.
Waaw.
Liggéey la tamit de, bu leen ko xeebal, liggéey liggéey la.
Sama maam.
C'est sans salaire rek mais liggéey la. Te kenn mësula cee bett?
Non, duñ ma bett, dañ may utal liggéey. Sama yaay damay xas, sama tante yi ñoom ñëpp, mais xamuñu li may def daal. Mais man damay bàyyi rek nit yi parce que su ma génnee nee naa ko loolu daf may raw, ñi ñi di sangu wala dara.
Merci Ramatulaay.
Waaw, léegi nag damay toog di yendu nit yi. Ma bëggoon ku ma ci jàppale, ku ma mën a jàngal alxuraan wala ku ma jàppale daal ba loolu ma bàyyi ko parce que bëgg naa liggéey, bëgg naa am dara. Xam naa ne ko loolu nekkul lu baax, mais man nekkul loo xam ne man maa ko tey.
Lii kay tayoo ko xarit, ma ne ko lii kay tayoo ko laa yii musiba naaru laay. Ma ne ko yëndu moom amul bénéfice, waaye boo ci amul bénéfice sax am ci neex-neex. Wax ma ne ko waaw, ma ne ko boo ci amul bénéfice sax am ci neex-neex. Ndeysaan, ah, affaire yi de pour nga bàyyi ko moom day doon problème xarit, parce que danga ko tàmm nga lu neex waay, yëndu ba pare di mballu. Waay yow tamit sangu góor wala ñoom bu ñuy saw di puub yëpp danga leen di yëndu. Merci Fofol.
Bu ñuy sangu lay yendu parce que beneen douche bi rek laa mën a yendu, douche sangukaay bi.
Bu ñuy sangu rek nga te ñoom bu ñuy ni ñuy sangoo ndoonu, yow nga gis seen ablaay yi di balancé wu fu nekk di féexlu rek, yow daal jot nga ci neex-neex loolu rek.
Waaw.
Ah, yaag sa yaay am ngeen complicité ou pas?
Sama yaay.
Bisimilah rahmaan rahim.
Ah, ko waxee day daf may indil problème.
Mu ne?
Sama yaay su ma ko waxee daf may indil problème.
Ci yàlla daanet sama kii bi. Sa yaay boo ko waxee da lay andi problème, mais pour nga waxoon ko mu yóbbu la ci ñu xool nu ñuy def ak yow ba xam lii dañ lay yóbbu si psychologue wala ci côté maama nii la ñuy dem wala c'est comment. Loolu rek laa bëggoon, mais xam nga fii moom ñii man ak ñoom a yam. Ñii buñ jëlee pettaaw, man ma jël pettaaw sax maa leen di gën a mën a seet. Pour te dire, charlatan yi dañoo bëri xarit. Fii moom doo fi faj sa soxla moom malheureusement. Man moom xaw ma lu ma lay wax parce que lu ma la wax rek damay duur. Lii moom du sama domaine. Lii moom sut na ma level, moom sut na ma niveau.
Damay toog rek si wetu douche bi di xaar daal ko dugg.
Merci Elena Dia.
Fexe ba kenn gisuma, ma dem xool, ma nekk di la yendu.
Dégg kii naan ko ma sa message bi kan la sax? Fay biram, fay biram, te ngaa toog. Fay biram, sa message bi nga bind te ngaa réglé. Merci Astu Njaay. Ah, fay biram, xanaa déggoo li ma wax léegi. Fay biram ñëwul xarit. Xamuñu luñ lay wax. Courage rek, courage, dégg nga? Merci.
Waaw, wala kii nee na nga uti jëkkër, kii de nee na nga uti jëkkër, peut-être dina dañ. Ñaataat nga am?
Man am naa 18 ans.
18 ans, amoo copain?
Non, non.
Nooy amee copain ndax di yëndu talul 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 dem di dox ñu koy doxaan. Kii talul doxaanante. Moom yëndu la, talul sax liggéey. Pour vous dire, moom dañ koy utal liggéey fu ne, waaye buñ ko nee Collé suba demal nga liggéey fii, mu ne leen waaw, mu ne leen yéen causez toujours, vous m'intéressez. Ba ñooñu génn kër gi, Collé daal kar ko ca yëndu ga. Collé daal góor gu dugg ci douche bi, waa kër Collé yéen a ngi dégg baatam. Xale góor yi moom xam leen ne jeexal na leen te laalu leen. Collé jeexal na seen awray te laalu leen, barki rasulilaay. Yii Collé, courage, dégg nga, moytul moytul nag xale yu góor yi. Ma ne ko moytul xale yu góor yi nag.
Si léegi après nag ñi commencé noonu beneen bi, parce que moom baaraam bu doon ko dugal sax pour mu dugg. Léegi ni ñu doon nekkee di flirter yooyu noonu ba baaraamam bi daal di dugg, ma xëy. Léegi ma gis sama slip bi mu takk deret, ma wax ko ko. Léegi nag mu woo ma, ma commencé di jooy, mu expliqué, mu ne ma lii comme dañuy waaj a marié, lii yëpp nekkul problème, man xam naa li kenn musta jaar sa kaw daal. Léegi mu ne ma lii du dara, ju boobaa jour mariage bi dinañ ko ranger ba mooy loolu. Léegi nag après ñu commencé di nekk, bu mu commencé nag yéeg sama kaw. 4 jours yi ma ko sekk yëpp, yoo xam quatre fois yoo xam ne mënu woon sa dugg foofu yëpp deret la tombé, parce que dañ doon daje ay kër gaale xaritam yooyu noonu.
Oui.
Oui, ça va.
Ça va et toi?
Man de conseil laa bëggoon.
Waaw.
Daa am benn homme marié bu naan génn.
Ma chérie, dégguñu li ngay wax de. Ventilo boobu, s'il te plaît, à côté, na la tàngaay rey ba kaa bi jeex.
Xam déplacé.
Ok.
Yaa ngi may dégg?
Waa, jegel tuuti téléphone bi, s'il te plaît. Merci Elena Dia.
Allo. May daa am benn homme marié bu naan génn.
Ok.
Léegi man ak moom xawoon nañoo yàgg na, def nañ ay 2 ans yi teg sax nag. Léegi mu doon ma wax ay affaire mariage ak yooyu. Léegi bi ma koy wax nag, am na ay temps yoo xam ne moom parewu ma woon pour marier ak moom. Léegi nag bi ma paree pour ànd pour ñu marier, ma ni ko waa mu ñëw wax ak samay parents yëpp. Léegi bi ñu jàpp tamit avant Tabaski bi la waxoon pour ñu may ko yooyu noonu. Léegi si temps yooyu daal après muy commencé mel ni li profité si man ñaari mbir yu ne mu may woo. Guddi gi nii même su ma tëddee nii mu may woo ne ma dama bëgg ñuy gisante yooyu noonu.
Mu ngi nii.
Léegi ñi nekk commencé nag di foo loo xam ne man ak moom mosu woon ko foo, parce que man durant bi ma nekkee moom yëpp, man ak moom mosuñu ko nekk ci ñàkk fayda, te fu nekk dem nañ fa. Léegi ma am si moom confiance boo xam ne comme ñooy wax ay affaire mariage ak yooyu noonu. Léegi nag mu commencé nag di ma fooyee ba léegi nag di commencé di jël loxoom di ma ko kii daal.
Di la ko lan?
Di ma baaram daal.
Waaw.
Léegi nag mu commencé ko di def heure bu ma tëjee tamit, man suñu kër dama fa am benn place fa lay liggéeyee. Léegi nag damay woo pour ñu dem foofu noonu, comme waa kër gi tëdd nañ, ñu dem. Si léegi après nag ñi commencé noonu beneen bi, parce que moom baaraam bu doon ko dugal sax pour mu dugg. Léegi ni ñu doon nekkee di flirter yooyu noonu ba baaraamam bi daal di dugg, ma xëy. Léegi ma gis sama slip bi mu takk deret, ma wax ko ko. Léegi nag mu woo ma, ma commencé di jooy, mu expliqué, mu ne ma lii comme dañuy waaj a marié, lii yëpp nekkul problème, man xam naa li kenn musta jaar sa kaw daal. Léegi mu ne ma lii du dara, ju boobaa jour mariage bi dinañ ko ranger ba mooy loolu. Léegi nag après ñu commencé di nekk, bu mu commencé nag yéeg sama kaw. 4 jours yi ma ko sekk yëpp, yoo xam quatre fois yoo xam ne mënu woon sa dugg foofu yëpp deret la tombé, parce que dañ doon daje ay kër gaale xaritam yooyu noonu. Mais depuis loolu ba mu amee ba tey, mu jékki yaa commencé mariage bi mu doon wax mu arrêté ko, te ñëwoon na ba wax ak sama papa sama yëpp, ba sama yaay commencé wax ko quelque ay famille, Comme bu mu waxee ne avant Tabaski, mu ni waat comme Tabaski bi ñëw na yooyu noonu, nañ bàyyi ba après Tabaski.
Ok.
Après Tabaski ba màggal ba tey jii nii ñii instant bi sax mënuma la wax sax fii la nekk wala dara, déggatuma ko sax nag.
Moom ñam na wala ñamagul?
Ñam na kay, parce que quatre fois yoo xam ne yëpp mënu woon sax jaar, mais après dama ko nekk ba ci septième fois bi man maa commencé di ko woowaat sax naan ko
Laay dafa mën doomaraam, dafa mën.
Léegi après loolu bu mu amee ma nekk di jooy, mais suñu waa kër ñoom mënuñu, xamuñu fond.
Xamuñu fin fond problème bi waa.
Xamuñu problème bi, man lan laa nekk di jooy, parce que man ak moom yàgg nañ, 2 ans ñoo ngi koy def fii, fu nekk dem nañ fa. Musuñu seek lu mel noonu ak confiance bi ma amoon si moom, ma yaakaar ne loolu moom du ma mës a war, parce que dama amoon si moom confiance boo xam ne.
Si si. Dalaa nax.
Mooy loo moo tax ma egg ak moom foofu.
Ndeysaan, parce que nee na la rek comme moo lay war a takk rek, c'est pas grave. Nga ne perdu pour perdu, bàyyi ma jox ko sam bopp, de toute façon bu ma ñemee léegi it alxayri gi bu amee xam na ne moom moo ma njëkk a jël. Waaw, ok, yooyu la ñuy def ñun jigéen ñi.
Si man dama jàppoon ne moom àdduna du ne bu mu war ma, parce que li ma doon wax te man ak moom fu nekk nekk nañ fa. Musul profité si man loolu am rek. Léegi man bi ma commencé di nekk di tëdd ak moom yooyu noonu, si laa nekk di xalaataa, ma ni ko yow sa waxu mariage bi gën a wax, gis naa ne léegi waxtu ma rek ma commencé nekk indi ay histoire yoo xam ne jarul sa détail. Déggatuma ko, ma mer saaga ko, coupé ko. Léegi nag instant bi te bu ñu musaana am problème day nekk di ma woo, du am jàmm, xaritam yi ku nekk mu wax ko. Léegi sama yaay na ma moom léegi lan la waxaat, parce que moom yooyu yëpp mënu ma ko nettali. Si laa ko ma ni ko moom di déggatum, sama yaay ne kii mënuma kii bàyyi ko, bul waxateeg moom, moom mu xamul lan moo nekk si biir. Léegi yooyu yëpp ma nekk di jooy, ma ni kii su ma tëddee sax nekk di jooy di ko xalaat, te moo ngi ni continuer vie am, def na li may def ba pare. Léegi amoon na keneen koo xam ne dama doon nekk ak moom. Kooku commencé nekk di ma woo. Léegi moom mu affaire jabar la may wax, moom nekk fi. Te bu ma woowee lan la ma mu ne ma man fu nekk dem naa fa, gis naa ne yow ku téye sa bopp nga, bokkoo yeneen jigéen, te xamul lan moo xew si ginnaawam. Mu ne ma après su ma ñëwee dama bëgg ñu marié wu yooyu noonu. Maa ngi nekk di wax ak moom, mais mënuma koo expliquer lan moo xew sama ginnaaw. Léegi am benn paa boo xam ne moom dana ma defal ay ñaan ak yooyu noonu. À chaque fois bu doon ma seetal danaan ma yow danga mos a joxe sa bopp yooyu na, ma ni ko man loolu musta am. Mu ne ma même bu yàqoo sax mën nañ koo defaraat. Léegi lii bu mu amee man waxuma ko kenn, waxuma sama yaay, waxuma ko kenn. Léegi nag sama xel njëkk xalaat si moom, ma woo ko expliqué ko nu mu demee noonu. Léegi moom mu ni ma foog ma sekk ak moom ba pare, comme ça ni ma doo ko tëjaat affaire bi yooyu noonu.
Kàlla sëriñ bi?
Sëriñ bi moom moo wax loolu.
Ok.
Léegi nag boobu ba tey maa ngi nekk di xalaat bi xel naa man ma dem si moom, parce que am na benn médecin boo xam ne ci TikTok bi sa laa jëlee numéro, mais dafa ma wax ne 250 000, te man loolu mënuma ko fay.
Pour defaraat sa ndaw.
Moo taxoon ma ne naa la woo nga jox ma yenn conseil yi, waxam paa bi sax li muy wax dëgg la si.
Yow ma chérie, attends, xale bu góor bi daf laa bëgg a takk?
Dama bëgg a takk, ma ne moom nekk fi, ñëwagul.
D'accord, mais waxagoo ko ñaata temps ngeen génn?
Kooku man ak moom dañoo génnoon presque un an. Léegi nag ñu bàyyante, ku nekk toog, man xaw ma woon sax dafa voyagé.
En tout, ma chérie, ñaata temps ngeen génn?
Kooku toog ay un an rek lay tolloo.
D'accord, musu leen flirter, dara musul xew seen diggante?
Non, musta am, mais da doon bu doon dama laajoon, ma ni ko man musuma ne kii du musuma def rapport ak yooyu.
Cela veut dire danga koo fen.
Déggu ma.
Danga kaa nëbb dëgg bi, ma rafetal.
Non, bi ma koy wax loolu boobu man dara daluma woon. Léegi nag bi mu demee nag, bi mu ñëwaatee fekk lii xew na si ginnaawam, mais waxaguma ko dara.
Boobu fekk bàyyante ngeen yéen ñaar?
Dañoo bàyyante woon. Léegi nag après lii nii la ñëwaat di ma wax, mu ni ma man gis naa ni yow ku téye sa bopp nga, bokk yeneen genre jigéen ñi yooyu noonu, te alors que li muy wax nii nii man instant bi mooy loolu.
Gis nga, ma chérie.
Laajte ay conseil.
Fii amul 36 solution de, ñaari solution donc moo fi am. Soit nga dem jënd te yow otoraay miin na raay. Xam nga ñen ñoo war a defaraat seen ndaw? Mooy ñoo xam ne benn yoon lañ leen tëddee jël seen ndaw. Ñooñu ñoo war a defaraat. Ñooñu buñ defaraatee, ku góor ki mën naa dugg bañ a comprendre, kooku mën naa dugal bañ a comprendre, parce que foofu day cër yi day kiiwaat, parce que foog ñu ñam la ñamaat la pour foofu xa otoraay. Waaye yow malheureusement otoraay dafa miin raay, ma chérie, parce que nee nga dem nga ba waa ji sax moom bu ñëwul yaa koy iri. Yow yaa dem bay iri waa ji. Kon xam nga nekk nga à l'aise ci kaw lal bi. Mu ngi noonu nag xarit, moo tax yow defaraat ndaw du baax. Mooy defaraat ndaw genre yi nga xam ne otoraay min na raay, mooy da ngay defaraat sa ndaw fekk foofu yaata xaw na fa, xaw naa bàyyeeku tuuti. Ku góor ki jël la premier jour nga xata xata xat ba fooy dox ñu nga mel ni ku def vélo 100 ans, ngay yaaba ba mel ni ku am problème tànk. Deuxième jour ba awra dugg rek, ku góor ki daal di réer ci biir taat yi. Ah, awra dugg rek daal di réer, muy laajte lu xew, nga koy xool di nga mel ni ibu dëmm ci kaw lal bi di ŋaanka ŋaanka ka ngem naan ko comprendre ma lu xew. Fekk sëy bi bu ree xarit, fekk sëy bi am na ba pare. Moom mu ngi Ah xarit yee, wuy ma yow moom moo tax fi mu ne nii yow benn choix rek nga am, mooy wax dëgg bi wala nga dem def opération bi.
Dama tiit.
Xanaa moo ci tane, ndax boobu dañ koy defaraat ni mu waree, dellool la ndaw ba defal la ndaw artificiel. Xaw ma xaaral sax foofu ma zirik ko parce que damay duur, xaw ma nu muy demee.
Mais boobu dafa seet li ma wax, loolu moo tax.
Ah, copain moom fu mu nekk nga ne extérieur?
Extérieur la nekk waa.
Moom mun na la may xaalis. Xanaa yow bokkoo ci xale yi jigéen ñooñu di duulkat yooyu? Ci laa bokk nag, ci duulkat yi laa bokkoon. Tey nga am ngénte, suba nga am mariage, yow bokkoo ci ñoon?
Mënuma ñaan, loolu moo tax.
Ah, fii kenn ñaanu fi xarit, man mii sax duma ñaan. Fii kenn ñaanu fi, man musuma ñaan góor xarit. Waaye si fenantu yu ndaw yooyu nga foofu ngay am na góor yoo xam ne Yàllaa leen yaral seen bopp, ñoom doo leen laajte, barki rasulilaay. Genre góor yu mel ni sama jëkkër, barki salaatul fatiha, doo leen laaj xaalis, ñoom ñooy xam li war, ñu xam ne soxla nga, ñu yëkkati jox la. Genre góor yooyu noonu jigéen ñépp ko bëgg, parce que ñaan benn jigéen bëggul ñaan. Am na ñu wow bët nag di ko def, mais c'est très rare. Ñun fenant yu ñuy def mooy naan la man de su nu ko mois prochain dama am xew. Genre góor yu dul joxe noonu rek nga mën a def ba ñu jox leen. Man duul naa duulati ci côté boobu, fen naa fenati, am naa fi ngénte, am naa fi sax dëj, parce que Alxuraan karim am naa fa, mus naa am dëj virtuel, dëj virtuel, pour te dire, juste pour am xaalis, parce que du ñu joxe.
Bi ma duggee ci néeg bi nag, dama fekk sama yaay ak benn xale bu góor. Léegi ñoom ñaar ñu nekkal ko ci daal. Mais may des ci nit ki, xam nga lu ma ci gën a jaaxal? Xale bu góor bi sama mag la, te ay doomi baay lañ man ak moom.
Pardon?
Ay doomi baay lañ man ak moom.
Fu ngeen doomu bàyyee?
Suñu ñaari papa ye bokk ndey ak baay.
Ay cousin ngeen yéen ñaar, cousin cousine?
Waaw, man ak xale bu góor bi.
Merci Toto. Et
Waxuma dara, dafa mel ni lu tiit jógaat ni ma lan la lan la, ma génn néeg bi bàyyi ko fa.
Mu ne la lan la tey ba nga dugg see fekk nga xale bu góor bi, sa cousin bi di ko rokkos lu am jom.
Léegi nag temps yooyu affaire bi demewul woon noonu daal.
Merci Amina.
Mais après nag sama papa dafa demoon voyage. Léegi bi mu demee voyage nag xaw fa yàgg, presque am na fa 7 mois yooyu. Léegi nag fekk man xale laa woon, mais xàmmee naa. Après nag benn jour ma ñëw sama néegu yaay, guddiwul woon noonu sax, ay boor yi 18 heures 19 heures yooyu. Fekk mu ngi taw noonu ba sebet, ci nawet la nekkoon. Mais maa des bi ma duggee ci néeg bi, dama faa fekk loo xamante ne ba léegi affaire bi daf maa jàpp, musuma kaa wax kenn nag. Léegi bi ma duggee ci néeg bi nag, dama fekk sama yaay ak benn xale bu góor. Léegi ñoom ñaar ñu nekkal ko ci daal. Mais may des ci nit ki, xam nga lu ma ci gën a jaaxal? Xale bu góor bi sama mag la, te ay doomi baay lañ man ak moom.
Pardon?
Ay doomi baay lañ man ak moom.
Fu ngeen doomu bàyyee?
Suñu ñaari papa ya bokk ndey ak baay.
Ay cousin ngeen yéen ñaar, cousin cousine?
Waaw, man ak xale bu góor bi.
Merci Toto. Et
Léegi ma fekk ko moom ak sama yaay. Léegi après nag loolu téye woon ma, mais man bi ma nekkee xale daf ma doon dégg nit ñi di naan sama yaay fukkat la ak yooyu noonu ñëpp, dama ko doon dégg waa kër gi di ko wax. Mais à chaque fois bu ma ko dégg dama doon am naqar xool, daf ma doon metti ba jour boobu man ma teg ci sama bët. Après ci laa dem nag xamante benn xale bu góor, sama cousin la moom tamit. Biñ xamante noonu mu ñëw ne ma daf maa bëgg a takk, ma ne ko waaw. Léegi ci la ma takk. Man boobu fekk yàqamti naa génn ci kër gi ndax li ma doon dégg, wax ju ñaaw di ma doon dégg ñu koy wax sama yaay, mënu ma ko woon supporter.
Waaw.
Léegi nag bi ma xamante ak xale bu góor bi, 2 mois lañ def ñun ñaar, ñu génn 2 mois après ci la ma takk. Mais bi ma takkee may bés man dama cee duggoon ci sëy bi noonu rek ndax bëggoon naa génn kër gi, wax yi bëri na, bëgguma woon a dégg li ñuy wax sama yaay ndax sama yaay la, mun ma koo weer. Et tout, ma génn dem. Après ci laa dem boo fekk bi may takk maa ngi am 17 ans laa amoon biñ may takk.
Yow déjà, pardon, sa yaay ba nga ko bettee foofu waxu la dara?
Waxuma dara, dafa mel ni lu tiit jógaat ni ma lan la, lan la, ma génn néeg bi bàyyi ko fa.
Mu ne la lan la tey ba nga dugg see fekk nga xale bu góor bi, sa cousin bi, di ko rokkos lu am jom. Ba pare yaay nga may laaj lan la yaay.
Waaw, mais man tontu ma ko ci saa si, damaa génn néeg bi.
Waaw.
Waaw, temps yooyu moom fasaloon naa ko kanam, duma ko tudd, duma ko taas, mais bëgguma woon nit ñi comprendre lan moo xew.
Si si.
Waaw, léegi nag après ci laa marié, mais boobu léegi maay bés ci sama néegu sëy bi maa ngi fiy dund loo xamante ne mënuma kaa wax kenn. Sama jëkkër respecté wu ma, joxuma cër, du ma defal dara. Sama papa nag moom dafa bëgg njaboot, lu mu am rek bokk na koog man.
Ndeysaan.
Lu ne la may defaral, amul jour bu mu dul toog du ma woo téléphone.
Kon yow sa yaay ba muy def loolu, kon sa yaay ba muy def loolu mu ngi woon ci néegu sëy?
Mu ngi woon ci néegu sëy.
Sa papa moom fu mu nekkoon ba këram gi di néegam bi di jax moom?
Sama papa temps yooyu ñëw fi woon, daa demoon voyage.
Ok, kon sa yaay ci kaw lalam la doon defee loolu noonu?
Ci kaw lalam la ko doon defee.
Ok.
Léegi nag maa gis bi ma nekkee ci loolu, bi ma kiiyee ci ni sama néegu sëy bi, aw ma fi jàmm, aw ma fi salam. Toujours sama jëkkër daf may maltraité, daf may yuuxu, di ma xas. Amul lu ma dul wax, lu ne la may wax. Man damaa wax ni kii daf maa takk rek, xaw ma lu ma takkee nii, mais xam naa ne du mbëggeel, te man tamit aussi xam naa ni man bugguma ko. Ndax depuis 2017 la ma takk, boo fekk maa ngi am 17 ans, te am naa ci njaboot, am naa ci ñaari doom.
Tapate leen balaa ñuy signaler, balaa live bi di signaler wu. Tapate leen balaa robot bi di signaler suñu live. Ñëwal.
Mais boobu ba léegi may bés musuma am bànneex ci sama néegu sëy bi. Amul benn jour bu may xëy ma xam ne tey jii am naa bànneexu néegu sëy, musul am.
Ndeysaan.
Léegi nag saa yu ma waxtaan ci ak sama papa daf may naan muñal, am nga ci njaboot, léegi sëyatoo ndax sa jëkkër, dangay sëy ndax say doom. Ma topp ci loolu. Man damay seetaan say live yu bari, mais damay dégg ngay wax ay affaire daanu yooyu noonu yëpp. Man maay bés musuma kaa dund ci sama biir néegu sëy bi. Xaw ma sax luy loolu. Du benn jour bu muy ñëw fekk ma nekkuma ci kii, fekk ma ma triste, ne ma lu xew, dara amul lenn daal, moom yoonam newul ci man, lijjanti uma sax.
C'est que Nobel moo amul seen diggante yéen ñaar.
Waaw.
Kan moo Ñaata temps nga sëy nii?
may bés. Man 2017 laa am jëkkër.
2017 nga am jëkkër.
Waaw, fekk maa ngi am 17 ans.
2017, 18, 19, 20. Bon, 8 ans. Ma chérie.
Waaw, instant yi maa ngi ci 25 ans de mariage. Mais maa
Bàyyi leen chiffres yi, bàyyi leen chiffres yi, bàyyi leen chiffres yi.
Ah, d'accord.
Ma chérie, nee naa ngeen koy bind ci lettre, bàyyi leen chiffres yi, de chiffre day tëbal live. Balaa modératrice yi di leen yóbbu ardo, après ngeen ñëw fi naan defuma dara, ñu bloqué ma. Fii ñëpp a xam ne chiffre day tëbal live. Arrêté leen, dee leen ko def ci lettre. Boo mënul bind lettre nga toog di xoole, n'est-ce pas? Waa kay, mu ngi noonu, jërëjëf ma chérie. Dama ne.
Waaw.
Xam nga yow ak déjà ñaa bon 8 ans de mariage, ñaata doom nga am?
Waaw.
Merci.
Ñaari doom.
Leila Lalia, pardon.
Ñaari doom laa am.
Ma chérie, xam nga yow ak sa jëkkër ji, bu doon moom bëgg na la, yow moom mosoo ko bëgg.
Parce que yow wax nga, c'est clair et net que ne comme quoi, xaw ma ba xam mbëggeel gi dafa ñëw après, mais bëggoon a génn seen kër moo la dugal ci biir sëy bi. Mais le problème en est que, ma chérie, sa yaay déjà anamu déjà laa bëggoon xam balaa ñuy tëj chapitre boobu.
Sama yaay mu ngi fi, may bis ci histoire bi jeexagul de.
Ah.
Ndax man damaa dem ba xamante benn xale bu góor. Léegi benn jour dama demoon di defi ay achat man, après mu gis ma nag ci Auchan bi, mu ma jënd ba pare, mu dem payal ma. Léegi bi mu fayee li ma jënd ba pare, mu ne ma mu soxna si mën naa am sa numéro? Ma ne ah, comme que defal na ma teraanga, naa ko jox sama numéro. Après ci laa ko jox sama numéro, ñuy déggante man ak moom. Ah, benn jour nag ma ne ko man damaa bëggoon appel yi man ak yow ak message yeeg yooyu yëpp mu jeex, ndax damaa ne ci buumu sëy. Mu ne ma xam naa ne yow yaa ngi ci buumu sëy, waane ni ma déggee ni ngay waxee, xam naa ne bëggoo sa jëkkër, xam nga lu ci dugal nag, waane du amour. Ma ne ko loolu yëpp dëgg la. Léegi mu ne ma dinaa la bàyyi, mais damaa bëggoon nga ñëw ñu tase fenn, ñu toog ñun ñaar ñu waxtaan. Ma ne ko ah, man de damay bañ a génn fenn foo xamante ne nit ñi dinañ ma fa gis, xàmmee ma, ñu ne kii lu mu fii def te daa am jëkkër, te man bëgguma ay affaire caaxaan. Mu ne ma waa baax na, dinaa la yóbbu foo xamante ne kenn du la fa xàmmee. Ma ne ko waa. Léegi ñu kii rendez-vous man ak moom, ñu dem tase fenn. Léegi maay besti nag, biñ tasee noonu man ak moom, ñu am luñ sekk foofu.
Mais ndeysaan, quelle surprise.
Depuis loolu ba léegi damay am lu ma naqari, ndax damay wax ni li taxoon ma génn ci sama këru parent dem sëy, ndax sama yaay lim defoon, poids boobu moom laa nekk di defaat nii.
Je comprends lan moo rey sa baat bi nii ba ngay doogee dugg si.
Léegi dama ci am njaboot, may besti.
Ah, dëgg la de.
Léegi man li ma doon kiiwee sama yaay yëpp, instant yi maa ngi nii def naa ko.
Tëdd ak papaam rek tamit, ah, ñëwal xarit waa.
Daa dem fanaan ak papaam comme ça si ñoom néeg léegi yaayam daan tëdd.
Ok.
Man kese ma dem fanaan ci salle bi.
Ok.
Mais après ba yaayam ñëwee 2 jours, yaayam ñëw, man fanaanaat ak xale bu jigéen bi.
Moom 16 ans la am nga ne?
Moom 14 ans la, man ma am 16 ans.
Moom 14 ans moo dem fanaan ak papaam.
Waaw.
Kon yees, ñëwal.
Après ba mu ñëwee nag, man lu ma si jaaxal, si guddi bi maamu bu mu fanaanee du jël loxo bi di ko dugal sama biir awra yi.
Coucou ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Dafa am benn cas bu ma la bëgg a raconter. Ay jamono si ginnaaw boobu maa ngi am 16 ans.
Xoolee, dindil haut-parleur bi.
Def ma haut-parleur de.
Da nga def écouteur?
Non, def ma écouteur tamit.
Ok, ñëwal.
Dama doon liggéey si benn kër. Boobu maa ngi am 16 ans. Isa maa ngi am 18 ans. Ah, xale bi ma doon liggéeyal benn sama kooku sama benn mbokk la. Après bi may liggéeyal moom nag, si benn saa laa doon fanaan man ak benn doomam bu am 14 ans, doomam bu jigéen.
Ok.
Mais xale bu jigéen bi daan def femme, un jour yaayam daal di génnoon kër gi, daa demoon comme ça dëkk àll yi daal, jàng yooyu ñuy def. Après nag mu dem tëdd ak papaam.
Ah.
Mu dem comme ça dem fanaan ni papaam, moom ak papaam fanaan.
Xaaral, xaaral, non, man sama xel mi tamit du ngeen ci wax tëdd ak papaam rek tamit. Ah, ñëwal xarit waa.
Daa dem fanaan ak papaam comme ça si ñoom néeg léegi yaayam daan tëdd.
Ok.
Man kese ma dem fanaan ci salle bi.
Ok.
Mais après ba yaayam ñëwee 2 jours, yaayam ñëw, man fanaanaat ak xale bu jigéen bi.
Moom 16 ans la am nga ne?
Moom 14 ans la, man ma am 16 ans.
Moom 14 ans moo dem fanaan ak papaam.
Waaw.
Kon yees, ñëwal.
Après ba mu ñëwee nag, man lu ma si jaaxal, si guddi bi maamu bu mu fanaanee du jël loxo bi di ko dugal sama biir awra yi.
Yow xanaa tuunu neen ngay fanaanoo?
Non, man su may tëdd damay def comme ça benn sortie bu ndaw.
Yow ban instant la xanaa, wala yow boo tëddee mbaam bu dee ngay doon ci lal bi, xarit?
Non, boobu man nelawuma de, maa ngi koy bàyyi xel, dama doon xool ba xam kii nii lan lay def nii. Après man maa tëdd, mu jël loxo bi di ko dugal sama biir awra yi, da ko teg rek ba koy waaj a dugal, ma yeewu.
Waa.
Après si laa xuloo ak moom, ne ko lii bu ma ko defati.
Waa.
Maa xale bu jigéen bi moom ay doomu ndey lan, donc kër yaayam laa doon liggéeyee.
Waaw.
Mais si laa doxee nag xuloo ak moom.
Waaw.
Si la ma jàppal en nag, te yaayam laaju ba tey ñu ñaar lan lañ jotee.
Waaw.
Ma daal di man loolu moom xaw a jaaxal, lan moo tax te avant muy tëdd ne papam, avant man tëdd naa fa lu ëpp, maam tëdd na lu ëpp un an musta def loolu, mu fa daan ni papam xëy di commencé def loolu, man loolu moom jaaxal.
Moom laa la bëggoon laaj ne la lan mooy lien bi entre le kon yow da nga jàpp ne mook papa ji am na lu xew foofu ci néeg bi?
Non, non, man damay jàpp ne papam da doon seetaan affaire yooyu noonu, mu gis ko xëy bëgg mu ko lii wala dara. Man sama xel bi xel naa ma wax ko yaayam, bi xel naa ma bu ko wax kenn ndax xale la.
Papaam kay xanaa buy seetaan jigéen, góor ak jigéen lay seetaan, du seetaan jigéen ak jigéen wala?
Ah, man loolu xaw na ma jaaxal te man instant bii nii xale bu jigéen bi depuis loolu ba tey ba mu ko defee benn yoon, beneen yoon bi tamit isewaat na ko doon ko defaat, mais si laa jugee xuloo ak moom, yaayam ne bañ ñu laaj ma yi ñaar lan ngeen jotee. Si la xale bu jigéen bi nag jàppal ma in moom, te moom 14 ans la, man maa ngi am 16 ans, ba di ma bun xatal si biir kër gi, lu nekk mu ma koy def, lu ma def mu dem ba papaam sax, papaam bi ko jur daal di soupçonné loolu ba toog di wax di ma xas naa ma yow caga nga ak dangaa bëgg góor. Moom xamee loolu ne man sax soupçonné naa ko si doom ji.
Yow loo koy soupçonné foofu kay, bu dee da nga jàpp ne da doon seetaan rek, loolu c'est innocent.
Ah, man jaaxal na ma ndax damay xalaat man comme ça man jóge naa fa te man ak moom ay doom ndey la, mu keneen ñëwaat fa mu def ko ko ñoom ñaar, après kooku d'accord mu dem ba mel noonu. Te instant bi moom war naa am 17 ans ndax man benn at rek laa, 2 ans rek laa ko magee, man maa ngi 18 ans, instant bi war naa am 17 ans. Bi xel na ma wax ko yaayam, bi xel na ma naa ko bàyyi noonu rek di ko seetaan ndax ñoom bu ñu xatal def nañu ko si biir kër gi.
Yow yaa ngi ci biir kër gi ba léegi wala génn nga kër gi?
Non, non, génn naa kër gi.
Ok, léegi yow lim la kii noonu, dafa am lum la yàqal wala c'est comment?
Non, non, yàqul ma dara de, mais man damay ragal pour mu def ko keneen, moom mu dem ba ko nit si man moom déranger bu ndax ba mu ko defee bu mu ko liyee rek la ma ko bàyyi def, si lañ xuloowee man ak moom duñ tuddante.
Wuy ma, comme dangaa xulloog moom, na dem ba doon lesbienne, bu la ci dara bëggëj. Xam nga juróo ko.
Juróom ma ko.
Te tudd la.
Am si ndax damay dégg lu bari ñu naan soo ko xasee, maa ngi dégg sa live ñu naan dañu ko tàmm yooyu, ma bañ loolu nag dal ko nag moom, moo tax mu xaw a am si yërmande.
Xarit, bul lijjanti loolu, bàyyi ko ak ndeyam mu lijjanti ko.
ñoom déranger
Ok.
Kon baax na.
Yow toogal, toogal, parce que da ngay gën a aggraver les choses. Xam nga li nga nar a accuser nii du lu ndaw, lesbianisme nga ko war a accuser. Cela veut dire, ah tanta, sa doom ji de lu tax ma xulloog moom benn jour dañoo tëdd ci lal bi. Waaw, man daal toog naa parce que man foofu Collé xaw na affaire bi xaw na maa yéem, parce que normalement affaire yi boo ko tàmmul yaa ngi comprendre. Man li ngay nettali yëpp maa ngi toog ci kaw lal bi di leen seetaan. Xaw ma chaise laa jël, xaw ma ci booru lal bi laa toog, xaw ma dama jàkkaarloog yéen, xaw ma ci kaw lal bi laa toog, mais en tout cas maa ngi woon ci biir néeg bi ba ngay nettali. Gis naa xale bu jigéen bi, yow nga ne short nga sol, short déjà neexut a dugal loxo, lu méttee ngi noonu. À quel moment nga bàyyi affaire yi muy làmbatu di, parce que début bi day raay, di raay ndànk
ndànk. Ko dugal sama, doo jël loxoom di ko dugal sama biir taa bi comme ça, di ko jël comme ça si kaw tubéy bi, comprendre nga, fi la doon dugal loxoom.
Ci kaw tubéy bi fu muy dugal loxo xarit? Xanaa sa tubéy ji daa bënn?
Élastique bi nekk si kaw.
Ah, pyjama yooyu nga soloon, short pyjama yooyu oyof yooyu.
Waaw, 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 moom ma doon kii nag di ma dugal loxoom nag si laay yeewoo.
Yow da nga ne ba muy def, ba muy commencé di kii, yow yooyu yëpp yëg nga ko, mais bàyyi nga ko. Parce que moom da doon, comme c'est la première fois, ndànk ndànk lay def. Normalement du ñëw rek def, c'est trop brutal. Day def ndànk ndànk.
Ak si ba sama taat bi de, ak si ba sama taat bi de, da doon jéem a
Mu ngi doon waaj a dugal, ma ne ko loxo baa ngi doon waaj a dugal, loolu nga fi wax sànq.
Waaw kay, waaw, loolu laa wax, waaw.
Mu dem ba loxo bi du dugg, nga tëb. Ah.
Waaw.
Ma ne ko ndeysaan, bàyyi ko foofu mu yàqu. Garaaw.
Te moom yaayam moom kese la am si doom.
Waaw, xam nga boo demee di ko nettali comme yaayam moom dong la am ci doom, cela veut dire yaay ji da koo fonk xarit. Man boo ñëwoon tey ne ma sa Tijaan bi, Kole ba Kole jaay ma guerre bi, boo ñëwoon tey ne ma Tijaan góor jigéen la, maara day taali. Xam nga wax ko rek taxul ma gëm la. Ndax Tijaan sama bakkan bi laa ko teg, wax ko rek taxul ma gëm la. Te bu boobaa bu ma demee ne Tijaan sa, dinaa ko wax, naa ko ne sa cousin bi moo ma ko wax, nee na yaa ko ko doon def. Cela veut dire Tijaan mer googu mu la mere woon, yow da lay gën a mere.
Ba pare man yaay ji mun naa la ci jëlal en, parce que dinaa ne ni nga ko ñëwee wax di nga dem yàqee noonu sama doom, dina dootoo ko waxati yow.
Man leen moom si gën a métti de, yaay ji moom après papa ji, papa xale bu jigéen dafa war di yàq sama der naa man caga laa, ndax man fulla ak fayda laa leen war, loolu moo leen metti nag.
Kon famille bi doo leen wan tuun gu ñuul kukk wala tu peux pas, yow mënoo dund sans famille bi.
Ok. Dafa nekk sama bopp rek moo tax tamit dama ko xaw a ñeewantal, loolu ko si tax.
Dundal sans moom. Wuy ma. Demal wax ko yaay ji.
Baax na, merci.
Waa kay, jërëjëf. Mu sonn, non sérieusement.